Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg tey également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement, lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
En 1968. C'est pour cela qu'il avait demandé si on doit lui célébrer un jour en dehors et en assistance, ça soit de jour où on lui avait nommé comme chef de village de Touba. À la disparition de Serigne Fallou Mbacké en 1968, il a enlevé ce casse à zinc qui était chez lui et l'a remis sur le muselet de ce dernier. Serigne Modou Bousso Dieng l'a magnifié en lui disant: «Tu as satisfait El Hadji Fallou Mbacké, mais sache que tu n'auras aucune difficulté dans ce bas monde et dans l'au-delà.» À celle de Serigne Modou Moustapha Mbacké Fallilou, El Hadji Mor s'occupait des tâches de ce dernier. Serigne Modou Bousso Dieng avait aussi confiance en lui jusqu'à lui confier l'argent qui ne venait museler de Serigne Fallou pour qu'il fasse de partage pour les fils de ce dernier. Borom Khayra lui avait aussi confié carnet d'héritage de Serigne Fallou. C'est à ces dernières années qu'il l'a remis de Serigne Abibou Mbacké Fallilou. Par son bés, El Hadji Mor s'occupait des dernières et idées sociales que Serigne Modou donnait. Aussi dirigeant, il était aussi le porte-parole de Ndamal Borom Khayra pendant les cérémonies religieuses. En récompense, Serigne Modou Bousso Dieng lui avait donné en mariage la fille de Serigne Fallou, Sokhna Ami Cheikh Fallou. Il a paragemi avec Serigne Modou jusqu'en 2000 où ce dernier a rendu l'âme. El Hadji avait confié toute sa famille à celle d'El Hadji Fallou. Il s'occupait bien de ses enfants, de sa famille et même toute autre personne en guise de besoin de sa maison. Était toujours en lieu de satisfaction. Décès en 2019, nous prions que la terre lui soit légère. Ainsi, Sokhna Awal Ndiaye et Sokhna Ami Cheikh Fallou, et que Firdawsi soit leur demeure éternelle. Prions aussi pour une longue vie à Sokhna Mello. Vu les agréés, mesdames et messieurs, l'expression de mes salutations respectueuses. Merci beaucoup.
El Hadj Mor Gueye moom Serigne Fallou moo ngi bàyyeekoo Njàmbur, mi ngi gane àdduna ca Kell Gueye ci atum 1927. Maxa Gueye mooy maamam bi jur waajuram bu góor bi ñuy wax Modou Gueye. Awalay Njaay mooy maamam bi jur soxna Aram Njuga Sekk mi ñuy waajuram bu jigéen. Soxna Aram Njuga Sekk doonoon jàmbaari Sëriñ Fàllu, nekkoon ca wanagu soxna Awa maam, soxna maam Awa Buso, di ko walal, di ko mooñal cerey lay ak cerey gëm. El Hadj Mor Gueye di ginnaaw bi ba mu jàngee alxuraan ba pare, ci lañ ko yóbbu ca daara Cheikh Mouhamadou Fadal, mu muritu fa ba gërëm ba am fa ngërëm. Ginnaaw bi la dem kër Serigne Ousmane Bousso, mu ubbi fa boutique di yaxantu. Ginnaaw bi El Hadj Fallou Mbacke woowaat ko ne ko: "Dama lay jox dëkk bii di Touba." Mu ni ko: "Dooma garantelee ñett yii ma yor ko." Serigne Fallou ne ko: "Ñett yan?" Mu ni ko: "Dëkk bii doomi Serigne Touba moo fi nekk ak ay sëtam ak ay taalibeem. Boo ma garantelee ne duma fi yàq, duma fi yàqule, ma yor dëkk bi." Serigne Fallou ne ko: "Mor Gueye, doo fi yàq, doo fi yàqule," ba muy ñetti yoon. Mu delluwaat ne ko: "Mor Gueye, def naa la ngay penc, te penc lépp a fay jaar, te du teree muy penc." Mi ngi yor Ci atum 1966 ba 1968 65 ba loolu moo tax mu ni woon ci ginnaawam lu ko waay di defal na doon bis bi ko Sëriñ Fallou joxoon dëkk bi, te muy 28 ci weeru baraxlu, di bis bi ñuy màggal tey. Sëriñ Fallou moo ko boole ak Sëriñ Modou Moustapha Fallilou. Ginnaaw bi Sëriñ Fallou nelawee la ànd ak boroom xayra di liggéeyal Sëriñ Fallou. Sëriñ Modou Bousso Dieng fonkoon ko lool, teg ko fu kawe ndax boole gi ko Sëriñ Fallou boole ak moom. Ginnaaw bi boroom xayra yëkkatee rakkam ju tedd ja, soxna Ami Cheikh Mbacke Fallilou, jox ko ko ne ko moo seede ci sa liggéey bi nga liggéeyal Sëriñ Fallou Mbacke. Soxna Ami Cheikh moomu nga xam ne ba mu ganee àdduna Sëriñ Fallou dafa waxoon ni gan googu bàq la lu ci waay ji mu sax. El Hadji Mor Gueye na fi maxa daana dimbale itam néew di doole yi, ku mu xam ak ku mu xamul, te loolu mooy li Yàlla santaane. Kon nag rafet nañu ci moom njort bu baax a baax. Mi ngi wuy ji boroomam ci atum 2019, di ko ñaanal suuf oyof ci kawam, moom ak képp kum fa fekk.
Suñu xol yi da koo seral, moo tax ñu koy defal bile way ngir di sant ko. Tarbiyu mën na ko, bëgg sëñ bee de def na ko, liggéey ya def na ko, te du xaarit ñu wax ko ko. Day dal bu dee doxit di ko yeexal ne kuy jëri, du ngiñ du wengalu buy wax comme ku lay wayal. Nekkoon ci sëñ bile ba mu jox ko Tuubaa gile, nekkoon fi di liggéey di ba tey ji ñu sant ko. Suñ maam de daa pare, suñu maam ji de daa gore, tey jii de moo ayee, moo tax faw ñu sant ko. Suñ maam de yàquwul, suñu maam ji yàqulewul, tey jii de moo ayee, moo tax faw ñu sant ko.
Alaaji Mor Gueye fu mu masaana toog mi ngi ci wetam. Li nu waxtaane ci Alaaji Mor Gueye moom lay dëggal. Alaaji Mor Gueye njàmbur njàmbur 100%. Alaaji Mor Gueye nekkoon na nit koo xam ni ay jaar-jaaram suñu koy wax toujours mën nañ ci yendu di ci fanaan. Alaaji Mor Gueye moom sëñ Fallou, moom soxna Awa Njuga Sekk, soxna Awa Njuga Sekk maam yaayam Moodu Sekk la baayam tudd, waaye tubaarkàlla daa bokk ci juróom-ñaari pénc yi nga xam ni ku ci nekk màggal nga daara, bënn nga teen, ñoonu tee jàngaane alxuraan. Diggam ak sëñ Fallou nag lu yàgg la, ndaxte soxna Numbe Sekk maamam daa jóge cekkeen dem waragu njataar, ñu dénk ko maam Samba Ayib Jóob mi man ci alxuraan, moom ci maam Matar Numbe ak maam Madu Ndumbe. Kon àndam ak sëñ Fall lu yàgg la. Soxna Mbeen Sekk màgg, ñu yóbbu ko Ngembe, moom fa Busa Jeng. Busa Jeng màgg, ñu dénk ko sëñ Fallu, moom sëñ Moodu Busa Jeng, taaw bi taawu kër baayam. Kon diggam ak sëñ Fallu yàgg na. Alaaji Mor Gueye di jëmm joo xam ni day amuk bañ. Alaaji Mor Gueye fu mu toll day amuk bañ, ndax day sëtub xeel di doomi daara, ndax maamam ma sinti biyoog ak biram biyoog ak mbañ yaasin déggin ko damari ndeelu ko ba jëri njaay buñ ñu nguraan dee calaw njaay na lan mbiri màkka maamam moom rek moo am juróom-ñaari taaw, ku ci nekk sampum pénc. Daa jóge ngaraaf dem jàjji njaay, ñu dénk ko koddu njaay, moom ci njoogu ñang. Njoogu ñang màgg damay ber sama péncum bopp, sancu njar nag njoogu ñang, am fa biraan lu mbaar njoogu ñang, samba ñang njoogu ñang, birim mbañing njoogu ñang. Birim mbañing bu màggee moo jël xari gi mu bokk ak masiri isa jeey ndey ak baay, am ci saali xari ak mañang xari ak birima ñang ma ca jom jomi doona ya ak faajaan xari ñang. Faajaan xari ñang nag bi mu màggee moo dem xelli cubbu, am fa cubba ak penda maane ak awa jëleen. Awa jëleen moo dem nguraan kër seex dee calaw. Penda maane moo dem ñekki naan sill, cubba moo ñëw bandeñ. Kon Alaaji Mor Cuba Sekk tubaarkàlla, Alaaji Mor Géey ak Alaaji Mor Cuba Sekk ñoo bokk lépp di borom bandeñ. Kon Alaaji Mor Géey day amuk bañ, bàyyi Alaaji Baara, bàyyi sëñ Fàllu day amuk bañ. Li may wax ci jaar-jaaram nag su ma koy wax man fi laay fanaan.
Sëñ Fàllu nee na mi ngi sant bu baax Sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, nga xam ne moo nekk ci boppu kilifteefu kër Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Noonu la koy ñaanale mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal gépp.
Ni mu koy ni ko sëñ bi ñu koy ñaanale sëñ Abo, moom lañ koy ñaanale mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal gi, ndax jàpp nañ ci bis bi. Bis bi it bañ ko commencé, sëñ Fallou mi ànd na ak sëñ Seexuna ak mbooleem njaboot gi, ñu dem ba ca ki fi nekkal Cheikh Mouhamadul Fadal, ne ko bis bi nga xam ne moom lañ daan defal suñu wayjur te am ci ndigalam dikkati na. Boo nee ñoo bàyyi ko, dootuñu ko naaneem ndox. Bu ngeen boo nee ñu amal ko nag, fas yéene nañ koo amal. Mu ne xel xalaatu ko. Loolu la Sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal wax keroog biñ koy wax bis bii nga xam ne moom lañ wooye woon nit ñi. Bis bi nag, lii sabab si ñu bari wax nañ ko, suñu wayjur moo ko bindoon bàyyi ko fi ay 98 99 yooyu, daan ne bis bii nga xam ne ci la ma Cheikh Mouhamadul Fadal joxe woon dëkk bi, su ñëwatee na ngeen ma ci santale Yàlla ak Cheikh Mouhamadul Fadal, lii mooy sama bis. Noonu la ko binde woon. Bis bi nag moom ci boppam def na ko 2 at, muy 98 ak 99, ñaar yëpp Serigne Abo moom Cheikh Mouhamadul Fadal daana ko teewee fii ci kër gi di ko defal ak ngan. Kon bu ko bindee bàyyi ko fi, muy ndigal loo xam ne nii wayjur moo ko digal ay doomam, du ñu man lu dut di ko jëfe rek. Ñu ciy sant Yàlla nag bu baax, di ci sant Cheikh Mouhamadul Fadal, di sant ñi nga xam ne itam ñoo ci jàpp ba mu agsi fii mu agsi, di ci jiital suñu wayjur wii ci biir nga xam ne sëñ Sidi Gueye la, moom lañ fi dese, mu jóge ba Sibi Xutaan ñëwu fi ci suba ba tey, ak mboolem waa Sibi Xutaan gépp. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fay leen yoolob ko dox ak bokk. Niki noonu itam lañ koy ñaanale njabootuk magam Cheikh Fallou Gueye, ñu gën koo xam ci Baye Cheikh Gueye, njaboot gu góor gi ak gu jigéen gi. Ci suba ba tey xam nañ ne ñoo bokk yëf yi, ñu ànd kook ñun. Niki noonu itam lañ koy ñaanale njabootug waa kër Serigne Sayer Gueye, sëñ Alaaji Fallou Gueye ne ca bopp ak sëñ Xayra Gueye, ñoom it ñu ngi ci jotaay bi. Niki noonu itam lañ koy ñaanale mbooleem ñi nga xam ne ay rakkam lan, soxna Seynabou Gueye mi nga xam ne moom ñoo bokk lépp te sëñ Mbay Sàll yoroon ko, doomam di maam Awa Sàll ak mbooleem njaboot ga, ak soxna Nogay Gueye, doomam di sëñ Njaga Kare mi ngi ci jotaay bi, ak mbooleem soxna Seynabou Gueye ma nga xam ne moo nekkoon Ndakaaru, bokk ak moom lépp, bokk yëpp daal, fu mbokk mën di bàyyi ko, ñëpp teewe nañ bis bi, ànd koog ñun, boole koog def ci seen jëf. Kon sëñ Fallou nee na mi ngi leen di sant ñoom ñëpp, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci koñ bi, di ci jiital Serigne Samat Lo mii nga xam ne xam na ne Serigne Cheikh Lo ak Alaaji Mor Gueye benn lañ woon, doonuñu woon ñaar, kenn lañ woon. Kër googee ak kër gii benn la. Moo tax moom it at mu jot ni mu ko daan defee, day ubbi këram noonu dalal fa njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal gi nga xam ne moo ñoo teewoon ci bis bi. Ni ki noonu it soxna yaa caama ñang mii këram noonu la ko ubbee, koñ bépp ak kër Sëñ Abdou Samad Caam ak mbooleem kër soxna Ngoone Jaag ak mbooleem ak kër Baye Manta Tall fa lañ doon togge, ak mbooleem bokk yi nga xam ne ñoom lañ maase dëkkandool ci koñ bi, ndax dëkkandoo àq da caa am. Yonente bi wax na ci lu bari ba ñu jàpp ne sax bu ñu fi jógee dañoo war a donn. Kon nii ngeen taxawee, ñoo ngi leen ciy sant yéen mbooleem dëkkandoo yëpp ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy liggéeyee fii ci barab bi, ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ni ki noonu itam noonu la ñuy sante ñi nga xam ne jëruñoo sant sax, ndax ñaanal leen mooy sët yi ñi doon amal, ñoo xam ne ay jàmbaar lañ, ak mbooleem ñi nga xam ne itam suñuy soxna lañ nekk ci kër gi, jàpp ci liggéey bi ba desee 3 weer ba tey ñi ngi koy daje ci ay kër di waxtaane nu bis bi jàlle rek ci jàmm. Noonu itam la ñuy sante mbooleem ñi nga xam ne teew nañ ci bis bi. Mën nañ ne njabootug Cheikh Mouhamadoul Fadal gépp teew nañ ci. Sëñ Mourtala mu Cheikh Mouhamadoul Fadal teew na fi ci suba, yàgg fi lool, ak sëriñ Cheikh Oumy Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal fi lay yendu ba léegi la dem. Sëriñ Abibu Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal moom it léegi la fi jógee. Soxna maam Bousoom Cheikh Mouhamadoul Fadal moom léegi la toogoon fii itam ci baas bi, léegi la fi jógee. Soxna maam Matim sëñ Fallu it ñëw na fi, yàgg na fi lool moom it. Soxna Njaxat Mbacke moom Cheikh Abdoulaye Laat moom borom Touba moom it fi la yendu. Sëriñ Jili Mbacke itam moom Cheikh Moustapha moom sëriñ Falilu moom fi la yendu. Sëriñ Abdoul Fatah Mbacke moom Alaaji Baara moom Cheikh moom Alaaji Baaram sëñ Fallu fi la yendu. Sëriñ Cheikh Jooreel Mbacke moom sëñ Cheikh Coro ñoo bokk lépp, moom it fi la yendu. Sëriñ Alaaji Mbacke moom sëñ Cheikh Coro fi la yendu. Sëriñ Jili Mbacke moom sëñ Cheikh Coro fi la yendu. Sëñ Modou Mbacke moom sëñ Cheikh Coro moom it fi la yendu. Sëñ Cheikh Gaawaan moom sëñ Cheikh Coro fi la yendu moom it. Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Mbacke moom sëñ Cheikh Gaawaan Di magi sëñ Cheikh Thioro, moom it léegi la fi jógee, fi la yendu, teewe na cérémonie beeg waxtaan wi yëpp ba mu jeex, andi fi ay addiyaam. Moom it ñoo ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko te may ko ak wér. Sëriñ Baye Thierno Mbacke moom sëñ Abdou Mbacke moom maam Cheikh Absa, moom it fi la yendu. Sëriñ Galas Mbacke moom sëñ Alaaji Baara, ñu gën koo xam ci sëñ Galas Seck, fi la yendu. Sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Abo mu mag fi la yendu. Sëriñ maam Cheikh Mbacke moom sëñ Abo it moom sëñ Fallou fi la yendu. Sëñ Mouhamadou Lamine Bara moom sëñ Cheikh Gaawaan moom it fi la yendu. Baye Galas Mbacke moom Cheikh Abdoul Fatah moom it fi la yendu, toogoon na ci tànt bi, léegi la fi jógee. Sëñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom it ñëw na fi ci suba, daa am ay ngant yu ko dab moo ko tax a yeewee ko. Soxna maam Awa Mbacke moom Cheikh Moustapha moom sëriñ Falilou ak mbooleem turandoo yi maam Awa Bousso yi, ñoom it léegi ñi ngi toogoon fii, léegi lañ fi jógee. Ak mbool turan daayira turandoo yi Cheikh Mouhamadul Fadal yi, ñoom it ñoom ñëpp fi lañ yendu, ak doomi donga yi ak dongay doom yi, maanaam njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal daal kenn desut. Ak daayira fulku bi nga xam ne Alaaji Mor Gueye ci la bokkoon, daayira jumaa ji nga xam ne mooy sëñ Baaba Jéen te ñuy jàng ay xasiida te mu bokkoon ci, fi lañ yendoo jàng ay xasiida. Lim jàng nañ fi lim bu bëri, jàng nañ fi tamit 28 kaamil ci suba. Jàng sëñ Fallu moom sëñ Maamun it ñëw na fi, moom sëñ Maamun moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal, sëñ Moodum sëñ Cheikhu mi ak Baye Galasum sëñ Cheikhu mi, ñoom it fi lañ yendu ak seen wayjur. Sëñ Cheikh Mbacke Lo moom sëñ Cheikh Lo Ngaabu moom it ñëw na fi. Sëñ Abdou Samad Lo ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, moom it di ko gërëm, ndax dafa am boole goo xam ne ni Sëriñ Fall du koo boole woon sëñ Cheikh Lo ak Alaaji Mor, ndax bi mu leen di firil bayit woowu sëñ Tuubaa wax ci wala xadd karam naa, wax nañ ne ñoom soriwul dara sëriñ ak bi fi sëñ Fallu jógee. Dana leen rabbista jib waltu kammil maa naway tulada Tuubaa lati bi ka tub naa fii ka bun yaana. Ne ko bun yaana jooju lu tax sëñ bi jam ko, dana woon tabax ga ak tabax ya. Tabax ya la waxoon, tabax ya mooy bu jumaa ji noppee kon dem leen ngeen tabax seen kër. Kenn ku ne xam ne sëñ Fallu bi muy liggéey jumaa ji dafa joxoon ndigal ne nañu arrêté kenn bu kenn tabax te liggéeyub jumaa ji àggut. Am na kilifa yu doon jaxase sax dem ci kilifa naan sëñ Fallu daa bañ ngeen tabax, waaye kilifa googu nee na bi mu ñëwee ci sëñ Fallu moom kenn waxu ko ne ko kii li mu digle intérêt boppam nekku ci, ndax fi mu ko fekk ay ñax ko wër, mu toog ci lalu ab lalub dénk, boo ko soon ba beree almet fi mu toog fépp mën naa jàpp. Kilifa googu nee na dafa xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal lii muy digle amu ci intérêt, bëggug sëñ bii rek la bëggoon mu mat. Loolu moo ko moo dindi xelam ci ki ko doon wax day jaxase rek, looloo tax mu wax ko. Waaye bayit wii sëñ Falloo ko firil sëñ Cheikh Lo mii ak Alaaji Mor Gueye ne leen li tax sëñ bi wax bun yaana jamoo ko mooy tabax ga ak tabax ya, kon jumaa ji àgg na, man ngeen a dem tabaxi seen kër ya. Kon te it ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo liggéey jumaa ji manees naa rafet njort ci ñoom, ndax kenn mënu leen a tee dem àjjana. Sëriñ Tuubaa ko wax, wax fir li man banaw bina wala wax fir li man banaw bina ahar rafiq, loolu la wax ca mat la bu foo sëy ni yow Yàlla nga jéggal ñi nga xam ne dañoo jàpp ci tabax gii nga xam ne mooy tabax gii nga xam ne Sëriñ Tuubaa amutoon lu dul ak bëggam, te Yàlla def na Alaaji Mor Gueye ca dongo yooyee la bokkoon. Kon manees naa rafet njort bu baax ne ñaan yi ñu koy ñaan dadi ñaan mënta ñàkk, ndax isi duhaa u yanfahu mayitil fil xubur wa yanfahul hayya wa yujibul ujur. Loolu rek moo tax ñu ak ndigal li nga xam ne moo ñu ko digaloon, waaye xel mën naa dal ci moom bu baax a baax a baax ñoom, ndax ña nga ca kanamu kañ doon liggéeyal muy Cheikh Mouhamadul Fadal, ndax moom daan na wax ne Samba mënul kanamam man ginnaawam. Wax nañ ne itam Alaaji Mor Gueye mii sëñ Fallu waxoon na ko ne ko bi mu koy jox dëkk bi muy xaw a kii, ndax booba commerçant nekk ci xelam, nee na ko lii ma lay digal bu ci ak yàq amoon duma ko def, ndax man xam naa démb xam tey xam suba. Nee na sëñ Fallu wax na ko loolu, xam naa démb xam tey xam suba. Nee na sëñ Fallu Mbàkke wax na ko loolu. Kon ñoo ngi ñaan képp koo xam ne ni jàpp nga ci bis bi, ñoom soxna Sooda Gueye mi nga xam ne moo mag ci jigéen ñi ak mbooleem njabootuk Alaaji Mor Gueye gi, ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi, ak soxna Seynabu Gueye ak soxna Moomi ak mbooleem seeni doom ak jarbaar yi ak sëñ Fallou Ñang mi nga xam ne moo mag ci sët yi. Waaw, mi ngi may fàttali kayit yi nga xam ne ñoom jàngoon nañ ko ci ay kaamil sax, 21 kaamil la woon, waaye biñ ñëwee ñeenti kaamil yi ñu jàngaat fii ci suba ñoom moo tax mu mat 28 di xoroo fi Touba. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, ndax loolu dara ëpp ko ci solo, ndax wa arxabul lasyaa lil amwaati raddu ila dunya maal hayaati, loolu la Sëñ Tuubaa wax ca Masalikul Jinaan.
Ña nga xam ne ñoo nekk barsàq Muhammadiya de, soo leen laajoon la ngeen lan ngeen gën a bëgg, ñoom nee nañ ñoom mooy dellu àdduna, donte ab saala ñu jëf ko ci lu baax. Kon yéen ñi nga xam ne yéen la bàyyi ginnaaw, ngeen bokk ci moom di ko jàngal ay kaamil ak mbooleem way dawlu ya ak mbokk ya, ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di xamal ne loolu rek moo koy jariñ. Di sant mbooleem jàngi xati xasida yi ñuy yëkkati ak ñuy yalu ñëpp, ak mbooleem waxtaankat yi, ak mbooleem koo xam jàpp na ci bis bi, ak Sëñ Modou Gise mii nga xam ne at mu jot nii la koy teewe, ak mbooleem waa presse bi, di ci jiital waa Ndindy Actu nga xam ne seenub Sëriñ Falilu la. Ñaanal Yàlla gërëm leen ak waa commandant Thiam bi nga xam ne moo nekk Jannatu Mahwa, ñoo ngi ci jokkoo ak moom, kii defee ko fi bëgg a ñëw, danañ fexe yombal ba mu ñëw. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal ak mbooleem bokk yi ak mbooleem waa marché bi ak ñëpp rek. Ku lim da ngay juum, baatu fépp daal bàyyiwut fenn, bàyyi baatu ñëpp it bàyyiwut kenn. Ñoo ngi wàcce foofu kaddu yi di wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.